Di ci ànd avec nos invités ci entretien yi nga xamante ni bi màggal gi dooree ba tey dañ ci ànd ak yéen fii ci Touba. Bu ñu ñëwee fii tamit, dañuy dem fekk ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi dëkk. Su ko defee dañuy waxtaan ak ñoom, ku ci nekk ci domaine bi nga yëngatu. Tey dañu am mbégte di fi recevoir, wala plutôt sax moom moo ñu recevoir ci këram, muy Mously Diakhaté, ancienne parlementaire. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak moom ci ponk yi fës ci xibaar yi, waaye tamit nekkinu Assemblée nationale ak lan moo ciy jàngatam. Am naa mbégte lool ñëwaat fekk la sa dalluwaay fii, maman Mously Diakhaté. Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la déwén ci, di la ndokkeel tamit ci màggal bi nga xamante ni ci jëm.
Waa, jërëjëf sama rakk ji.
Namoon naa la.
Sama rakki xol, sama rakki xol, sama soppe, macha Allah. Namm naa la, namm naa la. Yàkkamti gis leen, yàkkamti at mu nekk ñu di ko def, ko def ay ati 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 at.
Dëgg la.
Te at mu ñëw dàq ma wees. Dërëj yonent ci barke Sëriñ Touba. Benn maa ngi ni. Bismillah.
Naka Touba?
Waaw, Touba nag sant Yàlla rek. Waaw, Touba moom xam nga ñun xéewal yi moom ay murit lañu. Sëñ Bamba, bi muy ñaan ci géej gi, Xaadimul Mustafa, da cee boole wërsëg. Ak Sëriñ Touba. Ñun jeexaluñu dara, namuñu dara, namuñu daray kenn.
Xaaru leen xaar.
Xanaa xamoo ni penn tubaar fa kàlla, macha Allah. Gis nga man ku ñuy wax Abdoul Baaxe Jaxate bi représenté woon xalif général des Mourides Tamba, mooy sama waajuru góor. Yoonu murit bu fekkoon garab la, duma cib car, bànqaas laa ci. Gis nga li ñuy wax gouvernement, saa yu ñëwee Touba, 2 dërëm yu mu fi indi dañ ciy teg 1000 ganale ko.
Kon yéen xaaru leen dara gouvernement.
Ñun xaaruñu daray gouvernement. Njabootuk sëñ Bàmba gi, xanaa lu ñu xam ni bëggu ko, waaye lu mu xalaat lu nekk balaa xalaatama yegg ña nga ca, te bu ñu bàyyee loola daa jeex. Te xanaa xamoo ni nag yoonu murit, tubaar fa kàlla, macha Allah, sama cat ak sama catu morom. Xanaa xamoo ni économie wu réew mi, économie wu réew mi ci boppam, xanaa xamoo ni murit yee ko soutenir économiquement, murit yee ko soutenir. Lii la Yàlla dogal. Moo tax dañuy sant sëñ Bàmba rek. Damay wax xale yi duma ci dara. Dama tuxu si Touba 2018, 2019. Xale yi ma ndax dangay waaji màggal gi Touba ba Ndakaaru. Man leen su ma ñëwee ba Touba ma wut fi kër dëkk fi, te bu màggal ñëwee ma dem Ndakaaru di ko waaji, lu may wut Touba?
Wax dëgg.
Man fii laay toog, fi la ma lépp yi fekk. Namuma daray kenn. Xam nga ci dara.
Dëgg la, xam naa ci dara, ndax ni ma la fekkee nii dal na wax fa dëgg neex Yàlla.
Taalibe sëñ Bàmba rek. Lu ñu bëgg daal moom jaar ca yoon wa rek. Jaamu Yàlla ak sant sëñ Touba, lii daal la ñuy def.
Ni nga nuyoo daal am na solo, mais fi ma bëgg ñu dooree waxtaan bi mooy: yow, ñëpp dañ la xàmmee Assemblée nationale. Nga doon ancienne parlementaire, amoon fi itam taxawaay. Tey noo gisee li nga xamante ni moo di législature bi le, ba sax ñenn ñi jàpp ni war mënees nañ koo dissoudre, pourquoi pas en décembre?
Waaw, xam nga le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bi muy tas assemblée bee passé, législature bee passé, 14e législature, dafa waxoon ni moom dafa yóbbu lu mu fa yóbbu duñ ko liggéey.
Oui, 14e bi, oui.
Kon day wuti, da koy tas pour wuti majorité boppam. Defe naa ni ñoom bi ñuy campagne loolu lañ campagne woon, bi ñuy campagne aussi loolu lañ campagne woon. Liñ campagne woon mooy réew mi fal nañu Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nañ ko jox outil yu mu mën a liggéeyee assemblée. Loolu la ñu majorité diomayenne la, comme niñ koy waxee. Bu fekkee ni nag majorité boobu dem nañu ba nga xamante ni tey mënatuñoo liggéey ak le président de la République. Ah, le président de la République it nag, constitution bi may na ko ay doole yoo xamante ni wax dëgg Yàlla mën naa tas assemblée bi moom ci boppam, dem wuti majorité.
Waaye ci ni mu ko bëgg tasee, dañu ni laaj na sa avis Conseil constitutionnel.
Pour ñu mën a coupler ñaari élection yi, locale ak législative. Ñenn ñi lu nu mel dafay diis ci gafak réew mi.
Waaw, est-ce que coupler élection yi gënta woyof def ay élection ñaari yoon? Waaw, xam nga déjà réew mi, su fekkee ni at mu ne élection la, waaw, kañ la temps du peuple? Le peuple moom kañ lañ koy tal?
Loolu tamit dëgg la de.
Waaw, moo tax réew yu ñor yi dañuy boole présidentielle ak législative. Mais comme ñun bee rëcc nañu te moom am na xelu laaj ne ndax mën naa boole local ak législative, defe naa bu mënee nekk loolu, waxuma la yaxanal gi muy yaxanal gafaka réew mi, mais temps bi nga xamante ni moom lay jox nit ñi ñu dem élection, wax dëgg Yàlla, pare ci loolu, ah, dem liggéey ba 2019 ñu dem présidentielle. Loolu defe naa ni lu ama am solo la, man daal rafetlu naa ko.
Mais ndax assemblée bi nga gis ni dal na xel wala boog nuroo na ak yow ci lu ñoom lu ñu doon wax ni ñoom dañu bëggoon une assemblée de rupture?
Ah, xam nga il me semble Assemblée nationale de rupture, rupture nag ça dépend ci ni nga ko jëlee. Mën nga fekk lu baax lool nga jëlee ko fa, defe woon ni xëy na lu gën nga fay indi fa, indi fa lu ko yées. Loolu day am saa su ne. Doomu aadama moo matul. Mais defe naa ni man dama doon wax 14e législature moo yées ci législature yi ma fekke man ci Sénégal. Mais quinzaine nag moom jël moom mooy raw gàddu gi. Moom daj dëpp gi. 15e législature moom mooy daj dëpp gi, parce que wax dëgg Yàlla, yow bi ngay laaj réew mi, bi ngay laaj assemblée, dangaa dem ci doomi réew mi ni ma teewal leen, ñu jox la majorité pour nga teewal leen. Nga dem ni ñun kat ay député Sonko lañu. Waa d'accord, daan nañ ko fi dégg, ay député Macky Sall lañu, ay député Ablaye Wade lañu. Waaye ñoom façon bii ñu ko defee, non, musul am.
Ñoom ban façon lañ ko defee?
Automatique. Xam nga dañ daan wax majorité mécanique, ñu dañ leen wax ni leen opposition mécanique aussi am na, mais façon bii ñu ko defee dafa ñaaw. Gis nga, soo dee laaj baatu réew mi pour taxawal leen assemblée, dangay bokk ci parti wala coalition de parti, mais dangay am mat gu toll ni suñu la yóbboo assemblée nga xam ni réew mi nga fa toogal. Noo toogalootoo foo parti nii coalition, danga fa war a toog pour intérêt wu réew mi. Soo gisee lenn loo xamante ni njariñu réew mi la, ak foo mën a bokk muy ma yow, man xam nga man opposé naa, ma nekk naa majorité. Mais bi même bi ma opposé wu, bu ma gisee loo xamante ni lu baax la, dama koy wot. Su ma gisee loo xamante ni jaarul yoon, duma ko wot. Loolu foofu la ñuy xaar vraiment parlementaires yi nañu ressaisir. Waaw, nañu
Ci sooy wax li fi jaar yoon ak li fi jaarul yoon, ban jàngat nga am ci dellu si Ousmane Sonko ci assemblée comme njiit gi?
Waaw, xam nga lu nit ñi wax ba picc yi di ko sab, ginaar yi bu njëlee ñu di ko sab. Defe naa ni kooku Sénégal ak monde entier xam nañ ni Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla, nekkul woon député bay dellu, parce que pour nga nekk député foog ñu installé la. Bu ñu la installé ba pare, bu la neexee nga démissionné dellu fa, mais bala ñu la installé da nga war a démissionné fa nga nekkoon. Te moom wax na ni moom dafa ñëwoon rendre lettre démission. Même bu ko waxul woon, moom kenn installé wu ko, du député. Non, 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 du député. Beneen bi ci des mooy loi bi ñu wote ginnaaw bi ñu installé les 15e législature ba pare. Ci la ñu voté règlement intérieur bi permettre fekkoon na mébét yi am na depuis Wade, Macky Sall, mais ñoom ñu ko jëmal muy 15e législature bi ñu leen installé ba pare la ñu woote ci règlement intérieur bu bees bi que ni le député mën na, le député d'abord da ngay nekk député, mën na suspendre Pour dem gouvernement wala pour dem feneen. Mais bu delsee day jëlaat, mën na jëlaat Mandat o.
mandat.
Xanaa xamoo ni dafa am sax yoo xamante ni su ko yoon mayoon sax, ngor mayewu ko. Xam nga yow nga nekk premier ministre, 2 at yàlla ñu dàq la, nga ñu fekk sam nawle nga ko jógal ma toog. Xanaa xamoo ni Ousmane Sonko daggul benn bopp? Déedéet, ay bopp yu bari la dagg door a toog, parce que dafa ni Malick Ndiaye na jóg. Ndeysaan, Malick jóg, premier vice président jóg, Cheikh Thioro sama mbokku murit mi jóg, parce que fokk mu wutal Malick fu mu nekk. Du dëgg? Loolu ngor mayewu. Dama xamul nag lan la, lan moo xew ba ñu dàq ko àjjuma, mu ni kut ko kut.
Day dugg assemblée.
Day dugg assemblée, day wut immunité parlementaire. Lan moo xew? Lan fi xew? Loolu lañ bëgg xam ñu.
Xëy na nañ yónni yàgg.
Yàgg bawul dara.
Ci assemblée tamit fan yi dégg nga tamit loi bu yees bi nga xamante ni honorable député Amadou Ba proposé na ko, mu jëm ci maire bu nga xamante ni da nga décider dem soutenir keneen, da ngay perdre sa mandat. Yow loolu ban gis nga ci am?
Waa, xam nga boo demee ci assemblée, député bu bàyyi sa parti da ngay perdre sa mandat, mais day fekk ñu fal la ci parti. Mais bu dee coalition mënuñu ci dara. Moo tax loi du mat, yàlla rek a mat. Bu dee coalition mënuñu ci dara. Xanaa xamoo ni mu ne coalition moo tax Déthié Fall bi mu bàyyee Idrissa Seck génnul assemblée.
Waaw.
Mais maire yi, est-ce que ci parti lañ leen fale wala ci coalition?
Ñu ci bëri ci coalition.
Moo tax ñoom wax dëgg yàlla tubaar fa kàlla nañu seetaat li ñuy def, parce que mënuloo am 130 députés assemblée, wax dëgg yàlla, am plus de mille et quelques cadres, alors que loi boo dugal, boo demee constitutionnel ñuy delloo la ko ni la seetaat ko.
Ñoo di ay soppeem ñëw nañ daal di koy tertu. Yow ñëw Sonko juste après bu le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ban gis-gis nga ci am?
Ñëwu
Président assemblée nationale Ousmane Sonko.
Waaw, def na lu ko war. Aka war a sonn ci dëkk bi, aka leen a war a fonk, aka leen a war a fonk dëkk bi. Bu dul woon ak ñoom, xanaa xamoon duñ jàll premier tour. Sonko dugg na ci biir dëkk bi, jaxase sëriñ si ak taalibe yi, jaxase mbokk gi ak xarit yi, ba nga xam ni tubaar fa kàlla macha Allah, ñun lu ñu xamul woon, lu ñu miinul woon ci yoon wi, moo ko fi dugal. Ndeysaan, mu tasanteeg ki nga xamante ni boroom mbég mi wax kenn lu ko naqar, ndax dani xaalis duggati na. Waxul dugg na de, duggati na, xaalis duggati na. Te xaalis boobu xaalisu sàcc la, ndax loolu taxu koo jóg. Loolu daf ko waroon a leeral.
Waaye tey nee na moom jàmm rek ko yëkkati.
Moom gàcce du rey. Gàcce du rey. Ci juum la dëkk, ci weddi boppam la dëkk. Man wax dëgg yàlla, su ma doon xaritam Ousmane Sonko, ñun nekk nañ assemblée 5 at, xam nga maa ngi moom. Ousmane man du sama xarit, monsieur Sonko, madame Diakhaté, loolu lañ séq ba nañu gëjee gisante. Man du sama xarit, mais bu doon sama xarit wala muy sama mag wala muy sama rakk, danaa ko ni daal li ngay wax te nga koy bind te waxtaan ci ban ni la nii baax na, te nga yem ci liñ la bindal, ndax yow munoo bu tayee nga wax lii, bu subaa nga wax lee. Mu ngi bëgg rey mbokkam yi, mu ngi bëgg rey xaritam yi.
Ani ñoom Cheikh Thioro?
Ah, man ko xaw ma ci moom dara nag, déedéet, xaw ma ci moom dara.
Président Diomaye tamit créé na parti. Man nag for naa ci weewu béykat yi bëgg nañ tamit nga ñoom bëgg nañ nga jàppale leen. Loolu am na am de?
Ñan ci?
Waa Kiraay.
Waa kiiraay ah, Bassirou Diomaye.
Waaw.
Non, jarul bëgg, jarul bëgg Penda, déggoo ko fenn. Waaye réew mi moo toll foo xam ni il faut que ñu xoolaat ndax dañuy folli, ndax dañuy fal. Gis nga Bassirou Diomaye Diakhar dafay, dama déglu ñaari discours am ba ñetti discours am yoo xam ne bu ci nekk dama cee dégg mu amuk dégg. Xam nga nit ku amuk dégg mooy nit ku am diplomatie. Xanaa xamoo ni première bi ma jëkkee dégg mu ni kuy xultu, mu ni xuloo la ak xultu. Xam nga am na nu ko wolof di waxee, moo ñu ko gën a xam. Ah, ni ko wolof di waxee, Basiroo ñu ko gën a xam.
Maanaam xuloo daal pour mu am foog ngeen nekk ñaar.
Mu ni xuloo ñaar a koy def. Mu ni xultu nag nañu fexe ba buñ ko fa fekk ba mu nekk xuloo. Xam nga ni yow loolu du tontu ba. Kuy xultu mooy kuy xundu, te nit ku xundu danga ko fay bàyyi rek, ndax la ko xunduloo loolaa tàng xol booba muy xultu. Xam nga Basiru xam na loolu. Kon nga gis diplomatie ba mu ca doxal. Beneen bi di bërki démb, mu ni jëmb ak dugub ñoom daawuñu ko xàmmee. Waa daawuñu ko xàmmee, dañoo nuroo. Waaye gis nga Penda, dama am sama maam yi maabo ju dëkkoon Tàmba, joo xamante ni da doon xuloo wujju ba yàgg muy jooy. Ñu ni ko: "Yow li nga ko yàq lépp looy jooy?" Mu ne: "Li may wax da koo xamul, li ma koy wax la xamul, moo tax muy jooy." Waaye gis nga jëmb ñax la goo xamante ni reen yu dëgër yu gudd lay am nag. Boo fekkee fii jëmm nga di ko dindi, reen yi day gudd tol nii, ruuru ci suuf si ci kaw naat. Xoolal dugub moomu nga xamante ni ñun moom la ñuy bay, ñun dañ koy bay, boo ko nee nii rek mu deñ, yaakaase woon ndax das gor.
Lan la président bëggoon wax?
Léegi jëmb moomu, xam nga jëmb lu mu tane? Olof yi dañ naan daw jëmb tàmb daay.
Maanaam?
Xam nga daay, du xam nga daay, àll buy lakk amoo foo jëm.
Waaw.
Du xam nga daay?
Waaw.
Nga xam ne boo ca duggee moom far yow far nga dee nag benn yoon. Ndax toolu jëmb boo ci duggee, jëmb ci boppam boo ci duggee tey xale da ngay réer, da lay gëlëmal. Xoolal boo duggee ci jëmb da lay gëlëmal. Looloo dal Sénégal, looloo dal xale Sénégal. Bassirou Diomaye Faye moo dégg wolof te it nag Bassirou ci boppam ku jara moytu la, ndax ay mag a ko yar. Xanaa xamoo ni li nga xamante ni moom la jëmb tane, jëmb lenn rek la tane, muy ak daay. Ndax wolof danaan daw jëmb tàbbik daay. Oho, man ku ma xase woon loolu damay dar sama ñaari nopp di yuux.
Kon daal ni ngi sóoraale Bassirou.
Ba Sénégal gépp dégg ma ak Sëriñ Tuubaa. Mu ne bu loolu jeexee nag, boo dindee dugub, jëmb du joxe dara. Xam nga jëmb fu ñu ko jëmee? Dañ koy taal ndax amul njariñ te day yàqu tool. Gis nga dugub moomu li muy sew sew te mën a yàq toolub jëmb, yow ci ngay cere, ci ngay laax, ci ngay caagri, ci ngay araw, ci ngay sangal, jël gi tax ba dem sàkkete ko def sa néeg, jël ñax ma def ko sa pajaas. Tubaar fa kàlla, macha Allah. Bassirou li mu wax, man bu fekkoon man la ko séqal te wax ko, wóor na Yàlla damay génn Sénégal.
Déedéet.
Dafa garaaw loolu nag. Te waxe ko ak diplomatie, waxe ko ak xam-xam. Kon ku jara bàyyi xel la. Beneen bi ci des mooy dañoo def 2 at yu métti.
Waaw.
2 at yoo xam ne ni ki koy yàqal, nga xam ni Sénégal gépp moom gisoon nañ ni moom mi ngi saboote mandat bi. Ba nga xam ni li soof président Bassirou Diomaye Faye mooy jëlal say responsabilité, parce que sénégalais yi dem nañu ba kenn ku ci nekk mënatu ko muñ, parce que du Bassirou Diomaye mais président de la République bi, cër bi mu yor la ñuy sàmm, kenn bëggul ku ko ñàkkal fayda. Alors que koo dégg mu naan na jël ay responsabilités am, defe naa ni bi mu jëlee ay responsabilités am, xam na ni jël na ko.
Jël na ko ak courage, jël na ko ak fulla, jël na ko ak fayda, parce que mënoon naa bañ a wuti kuréelu politique bu muy wéeru, mais mu ci politique ànd ko ak Diomaye président, ànd ko ak gor ñi nga xamante ni ñoom la àndaloon ba muy wut réew mi. Kon loolu defe naa ñëpp a ko war a rafetlu ba pare tudde ko kiiraay.
Yow, tur bi moom, ban jàngal ko ci am?
Waaw, xam nga kiiraay mooy sutura. Sutura nañu muur réew mi, nañu suturaal réew mi, parce que diggante état ak waa réew mi, mit bi fi ne bu deñee dara desu fi. Xanaa xamoon ni mag ñi bu ndax musaan defal seen kër ba pare dañuy wut mbañ gàcca. Xam nga mbañ gàcca mooy dañuy def buntu kër bi nii ba pare wut beneen sàkka teg ko ci kanam buntu kër bi, ba nga xamante ni ko jóg ka romb du gis ci biir kër gi, waaye booy dugg si aussi da nga yëglu bañ ne la yegg si. Kiiraay dafa baax, sutura dafa baax. Mën nga ko tikki yërmande, yiir njabootam, protéger njabootam, mais yërëm aussi njabootam, mais suturaal réew mi, parce que ku nekk am nga looy nëbb ci sa biir réew, waaye yow li nga xam ne xewul sax nga créé ko, génne ko, teg ko ba àddina bi di ñu reetaan.
Ndax Moussi dafay jàppale ji président Diomaye?
Ah?
Ndax Moussi dafay jàppale président Diomaye?
Le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar, dama ni ñun duñu fi nekk di créer waat keneen ku bees muy ñëw di jàng. Bu fekkoon ne école la nekk, dama naan am na bac, nañ ko jàppale moo am licence te def ay master, parce que ku xamoon Bassirou Diomaye Diakhar bi doon wax naan "Si vous votez moi, oui ou non, je suis votre président", nga gis ko tey di nga xam ni booba Bassirou bokkul ak bii. Dëgg loolu dëgg. Beneen bi mooy mu def 2 at yu métti, wëlbatiku jël ay courage am ak 2 mai di defaraat diplomatie wu réew mi, wëlbatiku ay peeram wëlba jox ko CEDEAO mu yor ko. Ñu jël général nag Fall.
Général Moussa, général kii Jean kii Diop, Birame Diop.
Birame Diop jox ko commission sécurité. Loolu sénégalais yépp ci war a fier, non seulement fier ci, mais ñun ñëpp dañoo war a ànd jàppale le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu yeggale mandat bi ci jàmm, ñu jox ko beneen mandat, parce que keneen ku fi ñëw ku ne xoolal géewu politique bi, kenn mësu cee nekk président ci ñoom. Ñun dañuy ñaan Yàlla le président Macky Sall jël ONU, waaye bu ko jëlul menn moom képp moo mën a dellu si ci réew mi redressé ko. Bu loola amul, yoon wi Bassirou Diomaye Diakhar jël mooy képp koo xam ne doomu réew mi nga te am xam-xam te man dara, waxuma manantu de ak yor sa làmmiñ ak sa 1000 cadre wala sa 2000 cadre te man dara, war ngaa ñëw jàppale le président ñu relever le Sénégal, parce que nag réew mi dafa nërmeelu. Ah, ñoom dañ noon quatrième sous-sol lañ ko fekk, waaye yóbbu nañ ko 10e sous-sol, te loolu kenn du ko weddi. Kon li am solo tey, man ku ne xam na ni dootuma defal kenn politique à la base, ndax su ma doon def politique à la base du ma jóge Yaraax. Def naa fa ñetti mandat.
Ah waaye Touba gi nekk nii tamit, ñoom tamit dañ fiy soxla.
Dama lay wax ni la 2002 ca sangu CPC laa dugg ca mairie Yaraax ba. 2009 ñu jël mairie ba. 2000, 2022, 2000, 2000, 2000, 2000, 2009 ñu jël ko, 2014 ñu jël ko, ba 2022 man leen bu ma kenn dugal ci liste. Béréb ku fa def 20 ans, loo fa mënul woon dootoo ko man. Tey nag Penda, xanaa xamoon ni dara du doy, doyul rekk am solo. Kon su fekkoonte ni tey damay defal kenn politique à la base, damay toog foofu téye sama base politique. Waaye dafa am at yoo xam ni boo ca tolloo, xam nga lu la réew mi doyee. Sa expérience la ñuy soxla, sa carnet d'adresse la ñuy soxla, sa xam-xam la ñuy soxla.
Ah, moo ne am na ñu la mat yaay yuy political Sonko de wala di political ñeneen leader, kon yow noo fi toll?
Waa, xam nga ku ne ak sa gis-gis.
Ku ne ak sa gis-gis bi nga gis ci politique. Man dama daan wax ni jigéen bu amee buy dugg 60 ans dafa war a préparer retraite am, parce que soo continuer say moroomi sët ngay toogal ci taabal ji di xëccoo ak ñoom cër yi ñu war a yor, ñu naan la on se connaît qui est qui. Man nag dama ko séqul ak benn xale bu ma naan on se connaît qui est qui. Li ma def mooy damaa jiggu ci politique 88, 2002, 80, 98, 2002 ma nekk conseiller, 2007 ma nekk député, def ñetti mandat assemblée. 15 at laa def assemblée, def 20 at ci commune Hann Bel-Air en tant que adjoint au maire. Yaa ngi dégg? Alors que nekk présidente réseau population développement de l'Assemblée nationale, bokk ci bureau exécutif bu forum des parlementaires Hann Bel-Air en tant que adjoint au maire. Yaa ngi dégg? Alors que nekk présidente, su fekkoonte ni tey def naa fa ñetti mandat.
Ah waaye Touba gi nekk nii tamit, ñoom tamit dañ fi soxla.
Dama lay wax ni la 2002 ca sangu CPC laa dugg ca mairie Yaraax ba. 2009 ñu jël mairie ba. 2000, 2022, 2000, 2000, 2000, 2000, 2009 ñu jël ko, 2014 ñu jël ko, ba 2022. Man leen bu ma kenn dugal ci liste béréb ku fa def 20 ans, loo fa mënul woon dootoo ko man. Tey nag Penda, xanaa xamoon ni dara du doy, doyul rekk am solo. Kon su fekkoonte ni tey damay defal kenn politique à la base, damay toog foofu téye sama base politique. Waaye dafa am at yoo xam ni boo ca tolloo, xam nga lu la réew mi doyee. Sa expérience la ñuy soxla, sa carnet d'adresse la ñuy soxla, sa xam-xam la ñuy soxla.
Ah, moo ne am na ñu la mat yaay yuy political Sonko de wala di political ñeneen leader. Kon yow noo fi toll?
Waa, xam nga, ku ne ak sa gis-gis, ku ne ak sa gis-gis bi nga gis ci politique. Man dama daan wax ni jigéen bu amee buy dugg 60 ans dafa war a préparer retraite am, parce que soo continuer say moroomi sët ngay toogal ci taabal ji di xëccoo ak ñoom cër yi ñu war a yor, ñu naan la on se connaît qui est qui. Man nag dama ko séqul ak benn xale bu ma naan on se connaît qui est qui. Li ma def mooy damaa jiggu ci politique 88, 2002, 80, 98, 2002 ma nekk conseiller, 2007 ma nekk député, def ñetti mandat assemblée. 15 at laa def assemblée, def 20 at ci commune Hann Bel-Air en tant que adjoint au maire. Yaa ngi dégg? Alors que nekk présidente réseau population développement de l'Assemblée nationale, bokk ci bureau exécutif bu forum des parlementaires pour la population et le développement de 47 pays, bokk ko CIPD, conférence internationale population développement. Daanaka nag wër monde bi.
Waaw, boo defatul politique à la base, léegi looy def?
Léegi nag déggoo li ma la wax, maanaam nit ki dangay toll foo xamante ni sa jaar-jaar la nga fa xam lu baax.
Maanaam da ngay gunge daal léegi.
Soo ko téyee te joxoo ko réew mi, joxoo ko kenn, transmettre woo ko ñi topp ci yow, mais lu mu lay jariñ?
Dara.
Dara. Kon man defe naa ni tey li nga xamante ni moom laa war a def man mooy toog, su ma gisee koo xam ne laaj na ma ni ma man damaa bëgg a politique, lii laa bëgg a def, ma laaj la la nga bëgg a def ba mu yegg, ma wax la ca la ma xam ak conséquences ya ma ca dund, moytu loola ko.
Mais ku bëgg lool nag, ku bëgg nga taxawal ko fii ci Touba, jàppale ko dëggantaan.
Man la président bu Bassirou laa jàppale. Déggoo li ma wax? Dama ni réew mi ku mu ñor. Non, man politique seetuma ko. Ma nga ca pale, ma ngay wër ña ko. Dama waxtaan sama benn xale bi ma Bassirou de copte na ñu mu soxla ba pare, kon bay boo nga gaaw. Ma ne ko man nag du ma daw, du ma gaaw te dem ma fenn, ndax man sëñ Bamba teral na ma bu yàgg, barke Sëriñ Touba. Man député sëñ Bamba laa, député Cheikh Abdou Lahad laa. Ñàkkuma dara. Man ba ma bàyyee politique laa gën a belli. Tubaar fa kàlla, macha Allah, sama cat ak sama catu morom, ndax dama sonnoon, ndax politique ba fa metti ak Sëriñ Touba. Kon man li ma mënal Bassirou Diomaye Diakhar Faye tey mooy gis loo xam ne yaakaar naa ni baax na ci moom, ma ni ko lii day baax na. Du ma ko wax directement ndax séquma kook moom, xaw ma ko, waaye mën naa ko wax ba mu jot ca.
D'accord. Fi ñu daaneel nag mooy sa gis-gis ci yenn kàddu souvent yi yëkkati ci président. Ci yenn kàddu yu ñagas yi des fois yi yëkkati di ko jëmale ci président, ban gis-gis la ci am?
Ñun de Wax dëgg Yàlla, dañoo nekkoon ci jëf jël, nekk parti wu xale, mais kenn mësuñu dégg ñu wax yenn kàddu yi. Man nekk naa assemblée, opposition PDS ba ni mu fi jógee. Maam day bànneexu mooy sama kàddu gi gën a ñagas gu ma mus a wax Ablaye Wade. Maam day bànneexu, lu ko neex defal, maam day bànneexu. Duñu ay noon, ay adversaire politique lañu. Li nga bëgg, ni nga gis yoon wi nga xool ni boo fa jaaree réew mi dox, xëy na yow yoon woowu gisoo ko, weneen nga gis. Mais lu mën a xew rek, ñun ñëpp ci réew mi la ñuy daje, parce que mu baax moom tax a jóg. Mais kàddu yu ñaaw yi jëkkewuñ ko ci Bassirou Diomaye. Ba ñu ko commencé di def kilifa diine yi, Bassirou Diomaye mi ngi ci seen biir. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Xam nga liñ naan ku yar sëmbal balaa daan kenn, yow lay jagg ba ca kaw mu teg la ci suuf. Loolu mooy li xew. Alors tey ñàkkeer sa gi doy na waar. Su ma ko dee xool ba mu yàgg, dama naan dañoo amul kilifa, parce que ku am kilifa te respecté sa kilifa, doo wax kilifa jàmbur lenn li, surtout kilifa réew mi. Loolu benn la. Beneen bi nga xam ne bëgg naa ko sa dolli ci le président Bassirou Diomaye Diakhar. Bassirou Diomaye su bëggee majorité ci assemblée bi, il faut que mu def ay réformes. Gis nga assemblée ni ñu koy fale, na ko dindi. Raw gàddu na ko dindi. Su ko dindee dina am majorité, parce que kenn dootu deux tours. Liste nationale la ñuy dindi, nga xam ne bépp député bu ñuy falati fii ci Sénégal, non, sa département mooy xool ba xam ni yow war nga leen a mën a représenter, ñu fal la. Waaye du xusma ñàpp gu jóg rek dem assemblée. Loolu moom defe naa ne il faut mu xalaat ci daal.
Moom aussi waxtu bi jeex na, maa ngi lay bàyyi nga tàggatoo.
Waaye sant Yàlla, ñaanal sama président de la République, le président Macky Sall. Sall ngaari lam tooro, ki nga xamante ni moo xotti jam ñaajo, dàq junne ya, tabax fay immeuble, jox ko nit ñu dëkke, teg TER, teg BRT, teg Ila Touba.
Moo ko def.
Teg pont Marsassoum.
Moo ko def.
Yaya Jammeh mu doon bëgg a rey, mu dàq ko, mu daw, mu teg pont ba. Soo jógee Ndakaaru aña ji Ziguinchor.
Dëgg la.
Boo jaaree fii jëm Matam, dangay nelaw ba ma ngay yegg. Tubaar fakàlla, macha Allah. Bi mu dellu see ci réew mi réerul, parce que lu mu yeggale woon a fi ne ak lu mu naaloon dara dolli ko wucca. Kooku nag dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam.
Amiin.
Ci ñaanal soxnaam su baax sa, Marème Faye Sall, Yàlla may ko ndam. Ndax góor goo gis rek, tubarfakàlla, macha Allah, jigéen ju baax ju takku moo ne ca sa suuf di la buux, wala jigéen joo gis góor gu baax gu takku mu ngi ci sa suuf di la buux pour nga dem ca kaw. Kon maa ngi koy ñaanal Yàlla. Waaye nag Penda, di leen ñaanal, ndax xam nga yéen da ngeen a bokk ci man. Leen rek moo may déranger léeg-léeg, dama fay gis li Aïssatou Diop pendant sox soxóor yi.
Mais soxor yi mënul ñàkk, loolu mooy kii mooy sarax.
Voilà, mi ngi noonu. Loolu ñoom bu ñu xooloon ci loolu rek, ndeysaan, ak ni ñu sonalee borom télé bi.
Wallaay.
Papa Ngay Njaay, waaw, naanaam bu mag boobu, niñ ko sonale ak ni mu leen yaatale ci teleem bi, bu ñu xooloon loolu rek danañu defar waat bu baax a baax a baax. Beneen bi ci des mooy le président de la République, wax dëgg Yàlla, dafa wax lu am solo loo xam ni Sénégalais yi nañ ci bàyyi xel.
Muy lan?
Kooku noonu Samba, xaw ma nan nu mu ko waxee ne ko muus dootu fi.
Nee na ko saa
Waxu ko ni ko muus du fi de. Da ko ni ah.
Saa fit.
Saafin na muus dootu fi. Waaw, dootu fi nag lu amoon la. Kon la amoon te jamonoy Macky Sall non du am fii, parce que ñoom xamante nañu.
Yow wax jooju da la neex.
Kon xoolal, saafin na. Saafin na non na tëdd xalaat man bu la xam baaxul.
Noonu bu la xam baaxul. Di sant nag, kontaan lool. Man dama bëggoon ñu def ko 1h30 waxtaan ba tubaar Waaw.
Maa la gën a Mais dañuy cof rek ndax màggal lañ ne. Te yow amoo jot, dangaa war a dem dalali gan yi.
Waaye su ma la gisee damay rakkaaju.
Kon bàyyi ma Waaw, bàyyi ma cof rek, après ma xaaral Dakar ba nga ñëwaat.
Bi ngay ñëw maa ngi kii sax. wutal leen ma Café, defaral leen ma CAC mi rek lu ne ma ne nañ ma ko defaral.
Ay, ñoo la gën a
Kontaan naa bu baax. Leen ñaanal yaag sa équipe.
Amiin, amiin, amiin.
Gis nga, dafa am loo xamante ni du lu ñuy gis, mooy ñi ci sa ginnaaw. Te bu dul woon ak ñoom, ñun li ñuy wax dara du ci génn.
Dëgg la, dëgg la.
Tubaar fakàlla, macha Allah, noonu la àddina demee. Kon nag ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaanal murit yi ñu màggal si ci jàmm.
Amiin.
Dellu ci jàmm.
Amiin, amiin.
Màggalu Sëñ Bàmba gi day gën a neex, ñun duñ ci dara. Dañuy sabablu rek.
Dëgg la.
Am naa sama rakk boo xam danaan sëñ bi danaan ku naal ku naal maa yeggale. Kon nag ñoo ngi ñaanal sëñ Muntaxa Basiru mu yàgg fi te wér.
Amiin Mbàkke.
Di ñaanal nag sama xalifa bopp bi, sëñ Sidi Abdul Ahad. Yàlla guddal fanam.
Amiin.
May ko wér, may ko njabootam.
Amiin, amiin, amiin.
Jërëjëf yonent barke Sëriñ Tuubaa. Kër fii ma dëkk, terrain bi moom ma ko jox.
Ndeysaan.
Te bi may ñëw dama ko ni dafa may dëkk laa wax de. Këram a ngi nii, ñoo jàkkaarloo.
Dëgg la.
Xanaa li neex.
Waaw, neex na.
Ak Serigne Touba.
Macha Allah.
Kon kontaan nañ bu baax, di leen sant, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.
Barakaatu.
Mu nekkoon seen entretien du jour ay comme invité Mously Diakhaté, ancienne parlementaire. Di remercier également équipe technique bi ñu àndal, la rédaction de Sénégal 7. Yéen ngi safoo suñu ay programme ci ngeen.